Fii ak waxtu yu néew dox suñu diggante ak bis bi ñu doon xaar, muy alxames, bis bi nga xamante ni ci la Sëñ Muntaxa Basiiru joxe ndigal Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu war a maase ñoom ñëpp àndandoo yëkkati baatub laa ilaaha illallah, da ko dale 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon. Mbokk yi nag, rawatina comité organisation bi, bàyyi nañ ko xel bu baax, waajal nañ ko ci fànn yépp nag, rawatina ñii di waa police. Xam naa dinañ leen bàyyi ci kanam ak commissaire Ndoye mu waxtaan ak yéen ci plan circulation bi war a am suba fii ci Daaru Minam.
Ndaamaatu la, Guy Mbind, Janatu ak le détachement du GMI moo ñu yabaloon ngir ñu ñëw ci wàccaayu màggal gi nga xam ni ñu ngi koy def, jaglee la ko Zikrullah, ñu teg ko ci loxoy xalif général des Baye Fall. Au passage, ñu ngi nuyu sëñ Muntaxa bu baax a baax, di ko ñaan mu yàgg fi te wér, lii ñu yàgg koo taxawee. Ku ne xam na ni am mbooloo fu muy daje, police am na fa rôle bu muy joué ci wàllu dem beeg dikk bi. Neewoon na bu ñu ñëwee ñu jéggulu luy njëkk ci li nga xam ne nii dina am ci gàllankooru dem beeg dikk bi, waaye loolu dara waralu ko dul tolluwaayu bis bi, ndax am mbooloo fu ñu daje, woto yi di ñëw, nit ñi dinañ, woto yi dinañ am fu ñu yem, la ca des mbooloo ma yeggale ko. Ci loolu ñu indi woon benn plan de circulation, mu waxtaan ci ak kuréelu organisation bi, waxtaan ci ak ñi nga xam ni ñoom la ko seqal. Plan bi nag nii lay tëddee. Mën nañoo wax ni li nga xam ne ni mooy plan général bi nga xam ni moo daan am comme lu mel ni màggal, plan boobu dara soppeeku ci. Changement bi mi ngi amee ci li nga xam ni ci Daaru Minam la, kuréel gi nga xam ni maanaam ëtt bi nga xam ni fi la cérémonie bi di amee. Ci loolu dem beeg dikk bi dina wàññeeku ci benn axe. Axe bi ñu gën a ràññee muy axe bi nga xam ni moo romb kër Sëñ Muntaxa, jóge woon polyclinique jëm Angle Fata. Bu demee noonu, oto yi nga xam ne ñoo jógoon Madiana ak yu jóge woon Madiana ak yi nga xam ni ñoom ñoo jóge woon Janatu, suñu ñëwee ba nga xam ne fi ñuy wax polyclinique, foofu mooy nekk suñu premier barrage d'arrêt. Lépp loo xam ne nii transport urbain la wala interurbain, foofa la ñuy yem. Bu nee nag fi la ñuy yem, oto yi teewul oto boo xam ni kilifa la yoroon wala loo xam ne ay oto boo xam ne ay xéewal la yem yu doon jëm ci màggal gi, nañ ko bàyyi mu jàll. Léegi noonu lañ koy répété nag à partir de polyclinique, di ko def ay barrage d'arrêt ba keroog ñuy egg ci penc mi. Kon premier barrage d'arrêt bi foofu lay nekkee. Leneen la nga xam ne mooy lañ leen di wax mooy màggal gi xat na, yoon yi faaw ñu am ko nuñ ko doxalee, ba tax na ñu defoon benn plan. Plan bi noonu la doon tëddee. Kon léegi dañ leen xamal ni oto yi nga xam ni ñoo waroon a jël foofa, fañ leen di may ñu jaar fa mooy mbeddum sëñ Soy ba tali ba jëm pencum sëñ Soy bi la ñuy jaaree. Maanaam ki jóge woon mbaari Madiana ya na xam ne bu demee ba polyclinique am na ndox mu koy gàllankoor ci bunt sëñ Cheikh Bombali. Kon la doon gën mooy bu ñëwee ba tolloog ci koñu université bi, ci Maawu Raxmati bi, mu jàdde à gauche. Bu ñëwee ba romb kër sëñ Cheikh Bombali, mu bàyyi tali bi jëm ndajooram ndax daa am ndox, jaare ko ci càmmoñam, mën a jël pencum sëñ Soy bi, ñëw génn ji ci tali bi nga xam ne moo jógoon Daaru Musi, romboon station Daaru Kudos, ci kanam kàbbu kii magasin Kabbu Fall, mën a génn pour dugg. Bu ko def, loolu mooy première solution bi. Deuxième solution bi, bu ñëwee ba polyclinique, mën na koo jëlee droite dem génn ji banque CBAO pour jël deux voies yi jógoon Mbàkke, ànd ñu jóge Mbàkke. Bu ñu ñëwee ba nga xam ni nag ñu ngi ci angle Fata bi, foofu may nañ leen ñu dugg. Bu ñu duggeet ngalla, bu ñu dawee tuuti dina am barrage d'arrêt. Barrage d'arrêt boobu ñuy defaat ba tey transport urbain la ak interurbain, waaye kilifa yi nga xam ni dañ doon ñëw ak oto yoroon ay xéewal, dina leen may ñu jàll. Ñooñu it bu ñu demee dina am fu ñu ne fa ba foo xam ni li ci des zone piétonne lay nekk, maanaam dinañu gaare oto yi, wàcc dugal oto yi ci mbedd yi ñu gaare, wutal nañ leen ay barab. Leneen li ci des ñu motalee ko ay tànk, ndax kuréel gi dina xat xat boo xam ni oto yi du ñu mën a egsi ba foofa. Ñu ci doon sàkku nag, ku ci ne dimbali ci loola, ndax fa nga xam ni fa la ñuy kuréele oto mënu faa yegsi. Kon ngal la bu ñu nee oto yi nañ yem fii, wutal nañ leen barab yoo xam ni dinañ fa mën a gaare, ñu gaare fa. Loola ca mbedd suufee lay dem. Bu dee oto yi jëloon mbedd suuf yet, du ñu mën a dawal seen oto ñëw ba ci digg penc mi. Mbedd mu ci ne am na barrage dara, ñu teg ci ay ndaw. Bu ñëwee ba gis barrière, Baye Fall dina fa taxaw ak lenn ci takk der yi, lañ leen di wax nga la ñu tënku ca, ndax bu ñu demee ba mbedd yooya fees, xam nañ léegi la ci des mooy penk jumaa ja, la jëm ca jumaa ja fa la oto yi dem. Kon ñu ngi sàkku ci ñeen ngir taaru bis bi, ngir defar, ngir yombalal dem beeg dikk bi, li leen ndaw ñi di wax ak Baye Fall yi, ñun ñëpp ñu ànd ci maas di ñaan Yàlla nag ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñu am ci ni ñu ko bëggee. Jërëjëf, merci.
Ginnaaw kàddu yi.
La ilaha
Fii ci penku Daaru Minam di kër Sëñ Omar Diop, ñu ngi fiy waajal bis bi bu baax fi nga xamante ni fi la njabootu Cheikh Chérif Alassane Fall di dal.
Ngir jëmmi sëriñ bi. Loolu de moo bàyyi fii kër gi. Waaye la ci sëñ bi teg dem ni ñu yéen de ñoo ñooy seen bokk, kon nañ fa dal. Bi ñu ñëwee fekk leen fi, daloo gi am na solo, waaye bokk pas-pas bi ak yitte ji moo ci ëpp solo. Mooy bi ñu ñëwee aal ji nu tolloon ci liggéeyal sëriñ bi, danoo fekk aal jooju dañ cee tàbbiwaat, mooy ci togg ay xéewal. Ndax bi ñu ñëwee ci togg ay xéewal yooyu ci sëriñ bi, danoo wax ni sëñ bi day joxe na ndigal fu mu mën a doon danañ fa togg ay xéewal. Ñu ni loolu de lu am solo la, waaye ñun de liñ xam kër maam Cheikh Ibra Fall togg ay xéewal yóbbu ko kër sëñ Bamba, waaye ay kër ay xéewal di jóge kër sëñ Bamba jëm kër maam Cheikh Ibra Fall, loolu de ëllëg lañ ko sosoo. Waaye day togg ay xéewal jëm kër sëñ Bamba, kon ñun danoo war a togg. Waaye aal jooju njaboot sëñ Omar gi bi ñu ñëwee dañ leen a fekk ci aal jooju, ñu ànd kook ñun ba foog naa ni daaw biñ ko lijjantee ba xool ko àgg na ci lu tolloog fanweeri mbana ak benn. Te wóor na ni ci Pastef ak yitte képp te la tegu, waaye ci loolu jàppoon ni sax dana am amul. Kon bokk aal, bokk yitte ak Pastef mooy ànduk démb ga dafay lu am solo, mooy maam Cheikh Omar ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag sëñ Assane taxawaay bii mu am ci sëñ Ablaye Fall Ndar mii di njabootam, di xalifaam, di sëñ Mor Talla Fall, ñuy ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex fu nu mënoon a toll, ay leer ak i tawféex ak i xéewal fekk leen fa, ndax liggéey nañ waajtaay wi ba mu am solo. Waaye li jërë def ak cant nag mooy liñ leen fekkee. Ñu ngi koy jégglu. Daaw bin fii ñëw lii amu fi, lee amu fi, taxawaay yi amu fi, waaye kon leer nañu ni alu tawféex googu ak bokku yitte googu tax na yii lépp tey ji am fi, te du dara lu dul waajal gan ñi, dalal leen fi, toppatoo ndigal ba ku ñëw xam ne li fi Cheikh Mamadou Bachir bàyyi woon joxoñ ko sëñ Assane, ku ñëw xam ni loola ma nga dox. Kon ñu ngi ñaan la san borom def ñi ne ci biir réew mi ca jëf ci ak ñi ne ci bitim réew, nanu leer ni jëmm yii nga xamante ni ñoo leen fi taxawal doon ñi nga xam ne ñoo laxasaayu di leen dawal lan leen bàyyi loon ngir sëriñ bi tan àndoon ko, ku ñëw fii xam ni la ñu saartoo woon ma ngay dox. Waaye na suñu borom yokk xéewal yi, yokk tawféex yi, yokk passeef yi, ndax mag ñu baax ña dey lii képp mooy tax fa ñu nekk ñu am mbégte. Ñu ngi sant tey jéggulu, di ñaan suñu borom nangul nu, defal nu tawféex ak xéewal ba nga xamante ni Kawsara TV mi lii mu yor ci télé bi suñu borom def ci lu kawe njort yi. Waaye nag
Mbokki taalibe yi nag yekk nañ ci bépp fànn, moo xam ñi yore comité organisation bi, moo xam ñi dëkk ci koñ bi war a dalal gan yi, moo xam ñi war a wuy si daayira yu bari nag teew nañ fi, ñii baas nañ, ñii ñi ngi waajal bis bi, moo xam di war a togg ay bernde di ko séddale. Waa ñi macha allah foo tourné rek waañ yaa ngi fi, maykati ndox yi kenn demul ñu des. Kon nag xam naa ñu déglu Serigne Bassirou Niass rek, rawatina li ñu fi indi muy wàllu sikrullaahi bi, mu indi wàcc ay leeral.
Ko dee moom mu toog ci buntu bee di jàkkaarloog ñoom, ànd ak ñoom tur yàlla wi. Loolu mooy sababu ñu nekk ci kees gii. Noonu lañ ko defee woon tam ci bis ba fi jiitu woon, ba sëñ bi xolam sedd ci moom ci ni mu ko bëggee woon. Tur yàlla nañ ko taxawoon rek, noonu lañ ko fas yéene taxawoo. Mooy ñu ngi ci préparation bi, gis ngeen li ngeen fekk lépp wàccaay moo tax a jóg. Ñu war a yëg ci tur yàlla itam ñoom ñëpp yemb nañu, baatu ndigal bi rek la ñuy xaar. Ndax liñ seen ndigal mooy 8 waxtu ci suba fu mu jotee nañ ko yëkkati ba 8 waxtu ci ngoon, te bu mu dagg lu dañu dégg ak noddu ñu taxaw fu nodd gi àggee ñu continué waat. Noonu lañ ko digalee, noonu lañ ko fas yéene defee. Barab bi itam dana jël lu mat 50 nit ñoo xam ne ay tuddkat yàlla lañu, ñu wër barab bi. Ñooy leen tànnagul ñi nga xam ne kuréel bu dugg da nga ko indaale fii mooy barab bi. Ñeen ñi des nag jàpp tur yàlla ci bitti, dina wër ji itam jumaa ji, wër penc mi ba wër jumaa ji ñu tudd yàlla. Soo xatee itam ba mu taxawal dinañ wër kër sëñ Bassirou gi ba mu daj, ñëpp daan doo tudd yàlla. Li ñu sëñ bi digal ci bis bi mooy baatub laa ilaaha illallaah ñu wax ko. Loolu moo tax ku ñëw itam loolu lañ santaane, moo ñu bokk tuddandoo yàlla, def ko ni ko sëñ bëggee ba dëppoo ci ngërëmam. Ndax liggéey la boo xam ne sëñ taa koy liggéeyloo maam Serigne Fall. Moo tax wàccaay wi faaw kuy ñëw rek la nga war a njëkk a xëntewoo mooy xam ne liggéey bii de ku ci jëm ci liggéey bu nangu la. Ndax sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg Cheikh Fall dina ko def. Te noonu lañ ko santee. Nawet bi nekk itam yàqu ci dara, ndax dana wax ne lu mu mën di doon rek, donte day taw itam, dañuy jàpp ne ndox mi daa sekkar si rek, waaye yàqulum dara, ndax li sëñ bëgg moom faaw Cheikh Fall dina ko def.
Mais sëñ Bassirou, daaj bi di Sam Fall, cosaan li ndax mën nañu cee fàttali cosaan li?
Ni nga ko tuddee moo cosaan li, ndax Sam Fall du sikar, Sam ab dëkk la.
Ab dëkk la.
Waaye tax ñu ne Sam Fall nag, sëñ Cheikh Baye góor la sama borom mayoon ci tawféexu dongo yi njëkk yor daaj bi féete ci moom. Dongo yi ne woon Sam nag, ñu xam ci Baye Jibi Diouf, ñu ñuy wax eeru Baye Jibi. Loola ñu ko daa yëkkati nag, moo tax bu ñu yëkkatee air bi ñu dongay Sam yaa ngoog, eerub Sam baa ngi noonu. Loolu man ñaan Sam Fall. Waaye cosaan li mooy foofu mu bàyyi ko, Baye Jibi Diouf moo ko daa yëkkati ci nekk sëñ Cheikh Baye góor. Dongo yooyu itam di dongo yoo xam Sam Fall itam moo dem dëkkam, mu nekkoon fa ak ñoom, daal leen tërbee ci tur Yàlla. Sëñ Cheikh Fall sama borom may ko tur Yàlla loo xam ne defalu ko kenn, ndax sikar si lu mu xumb xumb balaa yegg nga dégg ñu ne bàyyi góor. Loolu nag mooy bëggum ko bëggoon ak daj gum ci daj lii ba lii taxaw moo ko ci may tur woowu.
Maanaam boo nee ci njàngum mag ñi cosaan xasida ne.
Bëri na air bu ne ak cosaan la, waaye nag ndax dafa am yëgal ak wàcce lu ne da cee am, waaye lu ci nekk nag date bu ñu mën a jàpp ne date bi lañ ko créé moom amul ci ñun, waaye xam nañ ne daal foofu la air bàyyi ko moom. Waaw, wuute gi moom am na ci, ndax am na ay daajin, ndax boo dégg ñaan yëkkati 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 dana ci am, autorail dina ci am.
Nees koy defee
yokku njool dina ci am. Loolu nag barab bi ak ni ma fekkee coono yi, bu beneenee naa la ko may, ndax xam naa li nga bëgg, xam naa ko, waaye beneenee naa la ko may incha Allah. Boo taxee jóg naa la wax bu ci nekk nañ koy daajee ak nañ koy defee incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.